Loolu am na solo. Ci journée yooyu nga tëgg, ban nga ci perte ba découragé?
Yëpp.
Combat ba Baye Mandione Boy Niang da nga perte.
Yooyu yëpp damaa perte yooyu yëpp.
Ñaata million nga perte combat Baye Mandione?
Bëri na. Saison boobu su ma xoolee damay perte 100 millions, am dette 29 millions. Loolu moo fi nekkoon.
Kon perte nga ci lamb lu mat 100 millions.
Saison boobu perte naa 100 millions ba pare, 100 millions yooyu yoo xam ne dem na, nga am boru 29 millions. Waaw, ba pare am ngor di ko.
Total bi kon nekk ñaata li nga perte?
120, 130 millions.
Loolu di yéeme na de, Prince. 130 millions nga perte ko, imaginer loolu nga yóbbu woon ko Loora bay.
Xam nga tey ay jullit lañ. Comprendre nga? Te ay xale lañ. On a 50 ans à vivre su neexee Yàlla. Donc lépp lu la dal rek dangay yokk doole. Yooyu saa ma defuma dara parce que maa koy liggéey, maa ko mën a am, te xam naa nuñ koy liggéeyee ci yoon. Ay bor a ngi fi woon, mais tegaat plan de communication, monté dugg ci beneen domaine boo xam ne du làmb, tëgg soirée, jël Pape Diouf yóbbu ko Grand Théâtre, def plan de communication ak zéro franc au départ. Balaa événement bi nga fay artiste bi, fay salle bi, fay lépp lu ci war, am ci bénéfice, fay say bor. Xel a koy def ak fit.
Kon Prince, année boobu noonu bari woon nay bor de wala xaalisu boppam la perte?
Bor bi moo doon 29 millions. Xaalisu Prince boo xamante ne da ko jaayante. Soo jëlatee émission Modou Lo ñoo yarandoo, laaj ko, dina la wax Prince fu mu jaar, mun na la si wax lu bëri. Parce que moom dafa doon dem ba ne ma yow li ngay bëgg boole yëpp mënut a nekk. Boubacar Camara bi ngay gis muy politique jéngu ngir jëriñ Sénégal, tabax Sénégal, douanier la, moo nekkoon directeur douane. Dafa ñëw Ponti fekk ma may jaay ay mbarakis période tabaski, mu fekk ma may jaay mbarakis, lal di jaay mbarakis si kuy jàngee Yàlla suren boobu, Yàlla suren laay jàngee, ma lal tabaski di jaay mbarakis. Mu engagé wu si man, jël engagement weer bu dee mu jël une forte somme jox ma ko, na ma fayal sa jàng, maa la ko jàppalee, di ma woo ma ñëw di ko jël si, ndax lim ma gis may def loolu. Parce que moom jeune bu jóge Grand Yoff la, doon sama wëllëre pap, sama pap doon douanier, comprendre nga? Looloo ko, loolu moo taxoon mu am estime si man ba tey. Doon sama parrain.
Maanaam dafa njàmbaar gi nga doon wax ne moo tax mu jàppale la.
Du xam nga fii ku jàmbaar amu fi, ku Yàlla jàppale moo fi am. Mais damay wax rek que ni que ñëwuñu rek doon dara wala bëgg doon dara, dugguñu si ngir siw. Parce que man lu ma bëgg mooy tey à la fin de la journée que ma famille soit contente si man, sama njaboot kontaan si man.